Waa kay, ñu ngi leeral itam di ko yokk ci liggéey bi, ndax kaye bi ma tiim nii moom nañuy enregistré néew yi nga xam dañ leen di toppatoo fii. Nga xam ne boo koy xayma tey diggante janvier 2026 le 6 mai, daanaka li fi dugg boo koy xayma mën na dina mat 235 personnes yoo xam ne néew yoo xam ne dugg nañ fi Daaru Manaan. Maanaam ñooñu nag da nga ciy compter, da nga ci compter wala ñi nga xam ni moo xam góor la am jigéen, nga xam dañ leen di waajale ci barab bu mag ba nga xam ne masalan ñoom dañuy gën a jege foofu, fanaan foofu, ñu sang leen foofu, indi leen. Su boobaa dañ leen di boole ci ñi nga xam dañ leen denc fii, boole leen ci lim bi. Moom dèjà day nekk 235 personnes booy xool. Nga xam maanaam wàllu jigéen rek waajal na fi 120 jigéen, am jigéen ñoo koy waajal. Maanaam wàllu góor rek waajal na fi lu mat 105 personnes. Donc boo koy xool la koy def du bari, ay xale lay doon yoo xam ne ay xale yu xaw a dëgër nañu doon, xam ne daana am 4 ans wala 5 ans, gën ngaa bare 10 ans. Am loolu moom daanaka dina mat 10 nit. Kon lii nga indi nii tey, maanaam indi nga fi ñaari piis yoo xam ne benn bu nekk dina def 42 yaar. Ñu ngi nii, xam nga ni lii yëpp tawfeex la. Te kii mooy première qualité bi boole ci, ndax ñu bare bu ñëw itam ñun sañu ñu jël percal jënd ko ci marché bi rek mu woyof lool, wala nga xam ne foo toll di seen yaram néew ba di ko defal. Te lii qualité bu njëkk bi la, macha Allah. Nun deet nga indi fi itam kees goo xam ni maanaam xamuma lu si nekk, waaye jàpp naa ni ay parfum wa si nekk.
Mën na ko daaj.
Waaw, mën nga ko daaj ñu xool ko. Maanaam yu mel nii, xam nga barab bi moo ko laaj, ndax moom fu mu amee dégg mooy ba nee ko daan yittewoo nangam rek, nga daal di xool li fi gën a yell mu daal ciy dox indi ko. Te yu mel nii maanaam mën na bañ yem si moom rek, ñu ngi ciy soññ mboolem ko ñuy dégg ak di ko déglu moom nii. Maanaam moom boo ko jàppale rek ñun nga jàppale, ndax ku jar a jàppale la, ndax yitteem ak léppam maanaam lu jagal yi ci way daw lii rek la. Te nga nan ko ñaanal Yàlla. Gis nga li ma leen wax a ngi nii, macha Allah. Gis nga yéemu indi nii, yii nanu gën a taamu ci maanaam xet yi war a jolli fii nga xam ni mooy gunge barab bi. Gis nga, macha Allah, gis nga. Te lii moom maanaam ci ay pexem la ko defee, te pexe boo xam ne maanaam fas yéene xool yi nga xam nag mënoonoo ànd ak moom ci liggéey yi ñu def ko. Gis nga li fi indi ci butéel, macha Allah. Gis nga lii, xam naa ne lii lu mu gàggan kii lord la, kii moom mooy parfum Sëñ Saliou bi. Te yii wax dëgg Yàlla maanaam dañ ko yittewoo, ndax bu lu moom it dañuy dem ba Ocass di ko jëndi, te lu cher dañ koy jëndee.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tama ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tama ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalifa Serigne Saliou, Yàlla na ko suñu borom yàggal fi tama ànd ak wér. Serigne Koso Mbacké di xalifu Daaru Marnaan, nekk sët si Maam Corno, Serigne Abdourahmane mu Maam Corno di waajuram, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Yaqin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ziar nag képp koo xam ni rek yaa ngi nekk kilifa diine ci réew mi, waaye soo tuddee Serigne Babacar Sy Mansour, yaa tudd Serigne Mahi Niass, xalifa Laayeen ak xalifa Canaba ak waa Njaasaan ñëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay yi gën a kawe, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfeex, Sénégal am jàmm, àdduna bi ñëpp, képp koo xam yaa ngi dégg samay kàddu, Yàlla defal la tawfeex. Waaye tamit Yakhine TV, la chaîne de la certitude, Tey jii nag ñu ñëwaat fii si Touba, dëkk bu tedd bi, waaye fii Daaru Marnaan, macha Allah, marg Daaru Marnaan, ñu fas yéene waxtaan comme ni ñu daan def si social yi ñu doon def si armeel yi. Tey nag si àllarba bi, macha Allah, tombeek le 6 mai 2026. Baye Alé Lo, maa ngi lay siyaar.
Wa kazalika auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq. Tey tàmbalee ci bunt bi rek, kilifa gi sëñ Koso Mbakke bu sëñ Abdourahman, moom mi Yàlla teg ci dëkk bi, mu ngi de njaboot gi, ñu koy ñaanal yàgg te wér, di ko ñaanal mboolem njaboot sëñ Abdourahman bi mu àndal liggéey ak mboolem kilifa yi fi nekk. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf.
Macha Allah, ba ñu ñëwoon fii bërkaati dem def defee 2 fan si lay yem. Ñu ñëwoon soññu mbokk taalibe yi muy perkaal yi jëm si margo yi social yi ñuy def. Waaye tamit Yàlla def ñu ñëwaat tey si àllarba bi, jóge Thiès si fajar. Ban jàngat nga am si taxawaayu mbokk taalibe yi jàpp si liggéey bi?
Waaw de, lii de ab sant la rek, ndax luy firnde gi mooy barki démb ngeen fi jóge, ñuy waxtaan ci lu jëm ci morgue bi, rawatina perkaal yeeg parfum yeeg eau de javel yeeg saabu yooyu yi nga xam ni danañ ko yittewoo. Maanaam firnde gi nag mooy lii li ngeen ni wan mooy maanaam Yàlla rek ngeen ni wan ci moom ngeen di liggéeyal, ndax ba leen ko waxee léegi ba ngeen ko diggee léegi, mën naa def ko 48 heures, te lii ngeen fi indi nii maanaam bett nu, bett nanu, bett nu, ndax nit ñëw na fi ay at te mënu fi def lu mel nii, te bis bu nekk mu digg dem. Kon nag lii maanaam dañ koy sant Yàlla rek, ñi nga xam ne maanaam yéen xiir na leen ci lii, ba itam seen jubluwaay yépp di fas yéene dimbale yi ñu yëngu fii mel nii. Lii ngeen fi indi nag, maanaam bala ñu ci jublu, maanaam ba ngeen may woo may ñëw ci suba rek, moo lay wan ni li mel ni de di lu mën a jàpp si liggéey bi te mën koo yewanal si la bokk. Ndax booba maa ngi fay facture boo xam ne daanaka mën na ni ëpp na 50 000 boo xam ni morgue bii ñoo ko war a fay, te ay pexe rek nañ koy faye, ndax li ñuy laaj fii daanaka maanaam mënu ko. Waaye li mel nii te tey bu nu amoon perkal tey xam dañ ciy liggéey la waroon jëm ca perkal ba jëm ca courant ba, lii yëpp ay tawfeex lay doon. Ba ngay ma woo ba maa ngi si weer bi di fay, fa laa bàyyi facture ba sax, ndax booba dan maa yàkkamte am xale bu ma waroon taxaw fii. Kon lii nga indi nii tey, maanaam indi nga fi ñaari piis yoo xam ne benn bu nekk dina def 42 yaar, ñu ngi nii. Xam nga ni lii yëpp tawfeex la. Te kii mooy première qualité bi boole ci, ndax ñu bare bu ñëw itam ñun sañu nu jël perkal jënd ko ci marché bi rek mu woyof lool, wala nga xam ne foo toll di seen yaram mu néew ba di ko defal. Te lii qualité bu njëkk bi la, macha Allah. Nun deet nga indi fi itam kees goo xam ni maanaam xamuma lu si nekk, waaye jàpp naa ne ay parfum wa si nekk.
Mën na ko daaj.
Waaw, mën nga ko daaj ñu xool ko. Maanaam yu mel nii, xam nga barab bi moo ko laaj, ndax moom fu mu amee dégg mooy ba nee ko daan yittewoo nangam rek la daa dee xool li fi gën a yell mu daal ciy dox indi ko. Te yu mel nii maanaam mën na bañ yem si moom rek, ñu ngi ciy soññ mboolem ko ñuy dégg ak di ko déglu moom ñi, maanaam moom boo ko jàppale rek ñun nga jàppale, ndax ku jar a jàppale la, ndax yitteem ak léppam maanaam lu jagal yi ci way daw lii rek la. Te nga nan ko ñaanal Yàlla. Gis nga li ma leen wax a ngi nii, macha Allah, gis nga yéemu indi nii, yii nanu gën a taamu ci maanaam xet yi war a jolli fii nga xam ni mooy bi nga barab bi. Gis nga, macha Allah, gis nga te lii moom maanaam ci ay pexem la ko defee, te pexe boo xam ne maanaam fas yéene xool yi nga xam nag mënoonoo ànd ak moom ci liggéey ñu def ko. Gis nga li fi indi ci butéel, macha Allah, gis nga lii xam naa ne lii lu mu gàggan kii lord la, kii moom mooy parfum sëñ Saliou bi. Te yii wax dëgg Yàlla maanaam dañ ko yittewoo, ndax bu dul moom it dañuy dem ba Ocass di ko jëndi, te lu cher nañ koy jëndee.
Kon nag li ma la waxoon léegi, maanaam tombé wala ay gaaf, ndax lii nañu fay facture boo xam ne facture bi 50 000 la. Mu indi loo xam ne valeur bi daal boo ko doon topp daanaka dina jege lool. Kon def see sot rek la.
Wala mu ëpp ko sax.
Kon nag Cheikh Ablaye, maanaam boo ko yëg ak boo ko yëgul, maanaam tàmbalee ko ci kilifa gi, mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñun di saytu barab bi, ñoo ngi lay sant bu baax, di leen gërëm.
Alhamdulilah.
Te itam lu mel nii, maanaam dan ni nit buy liggéeyal Sëñ Tuubaa, taalibe yi ñoo ko ameel bor. Te yow lii ci liggéey Sëñ Tuubaa la bokk. Yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa, kon ñun ñëpp la ameel bor. Bor bi na amee la mooy dina ñaanal rek. Yow daal yaa xam li nga bëgg. Waaye Yàlla moom mi def, bu defee lu gën, Yàlla na dëppoo ak sa bëgg-bëgg rek. Ci barke Cheikh Al Khadim.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, di ñaan suñu borom dolli leen tawféex. Wax dëgg Yàlla, lii lépp ñun mën nañ koo jël jaayante jóge Thiès ñëw si dëkk bi Touba wane liggéey bi. Waaye dañuy gërëm mooy ñiy jël seen alal di ko jaarale si sama loxo, def ko si margo yi. Ndax tey amaana su ma jëlu woon sama caméra dox sama jéego ñëw ba si Touba, amaana ka nekk fu ne am yéene def si wi du ko gis. Te margo yi dañoo leen jàppee loo xam ni saa buñ fa amee soxla mooy nga indi néew rek nga fay foofu nga fay amee yitte, te loolu du yoon. Maam nit ñi dañu leen war a bàyyi xel, mooy ñiy sang, ñiy taxaw di gas, ñi nekk ci margo yi dañ leen war a bàyyi xel. Ndax parce que nit naan loo xam ne soo ko defee nga wàccew, nga wàccal loo xam ne ñëpp a ko waroon a def, yow nga wàccal leen ko, te lu jafe la mooy taxaw nit ku génn àdduna. Te loolu boo ci jëlee sa alal def ci, jàppal ni maam mën nañ koo wane nii de, waaye jëf ja Yàlla mooy fay. Te ku nekk rek sa jëf nan lay àttee. Ndax Serigne Saliou wax na ni ñaari biir a am, biiru bàmmeel ak sa biiru bopp. Te lii xeet bokk na ci xeet yi yokku tuyaaba doomu aadama yi. Kon nag perkaal bi li ñu indi toll na ci ñaari 42 yaar ci qualité bu baax bi. Butéel yi ñu indi ci parfum yi. Waaw, yi ñu gën a taam bii nag jënd nañ ci neuf kees bi moom lañu daaj yi. Waaye tamit comme lokkalañ bi nan lañ ko mën a utiliser comme nit bu faatee?
Xam nga maanaam barab bi moo laaj di jolli foo toll gëtt gu neex wala xet gu neex maanaam di xeeñ. Te lii bokk na ci li koy mën. Ndax xam nga aji dëddu, maanaam tey barab bi tey bu fu néew ñëwoon def fi 48, def fi 24 heures rek, dana am neneen lu mu war a mel. Te fekkee da ngay utiliser yu mel nii, doo ko sentir sax ba loolu du fa xeeñ. Te itam maanaam danoo taamul bu baax a baax a baax ci aji dem boo ko waajalee ba pare, maanaam yu mel nii di ko gunge, maanaam xet gu neex ak maanaam yére yu jot ak maanaam laabal bu jaar yoon ak loolu yëpp nag sellaayu barab ba dina la yombalal loolu. Te lii bokk na ci li war a sellal barab bi. Li koy gën a firnde nag mooy li ma la waxoon léegi. Lu tax liggéey bi man tey ma am ci xol bu sedd lool, ba am lu koy sama njort mooy tey fi tey heure bi war na ma fekk ma dem, may dem marché di sa di fàggu ji yi. Su booleeg tey facture bi ma fayoon, daanaka damay dugg fii génn fii liggéeyante xaalis pour mën a def looyu yooyu. Parce que tey buñ la laajee wàccaay, tey nga ñëw joxe wàccaay, ñu am si benn nit, ñaar nit, gën ngaa bare. Bu ñu dem ku nekk yóbboo sa kër 600 xëy na pour dépasser ko. Loolu maa ngi jégal di ko wax sax, waaye bu ëllëgee mën ngaa ñëw toog di xoole. Te loolu maanaam waruñu ñun. Maanaam su ma nee kuy liggéey Yàlla nag, maanaam doo forcer kenn naan jox nu. Waaye yu mel nii maanaam dina tax kiy liggéey mën a liggéey si xel mu dal te du laaj kenn, du sonal kenn dara. Parce que lii day boo duggee lii fii day fekk foofu yaawat rek mu fatt ko. Su ko defee yow nga jël leneen la nga waroon def feneen, yóbbu ko ci lii. Noonu rek day demee. Liggéey bi nag Cheikh Ablaye, maanaam dañ lay ñaanal Yàlla rek. Dama la waxee woon. Ndax bari na ñu fiy jaar te duñu gëstu nga xam, duñu jéem a xam ñii ban anam lañuy liggéeyee, ñii yan moyen nañuy def. Te Yàlla xam na ni pexe yi ñuy def pour génn si moo ëpp ñun duñ def. Te lépp dañuy bëgg mu jax rek ak bëgg loo xam ne bu ko nit ñi déggee rafetlu ko. Maanaam barab bi nag boo gisee liggéeyam du yomb. Ah, danoo amul subvention benn. Ñooy fayal suñu bopp facture. Aide yi itam daanaka duñ si jot ñu si war a jote. Léeg nag waa morgue mi woonu ñu ni dara génn na fi. Ay blouse ngi nii, ay gaaw ngi nii, waaye comme perkaal yi sëri yi buy génn, maanaam ñun si war a jote daanaka ñaare duñ ko si jote. Loolu di benn. Maanaam loolu moo waral nag ñàkk subvention boobu. Maanaam di waral ñun ñuy di wut pexe. Di wut bu ñu amee ku ñu koy defal.
Dina mën a gën a yaatal liggéey bi. Dina mën a gën a nekk à l'aise ñi nga xam ñoo fi nekk di liggéey. Nga xam ne bu ñuy liggéey fi seen xel du nekk dem wuti dépense feneen wala dara. Parce que itam ginnaaw Yàlla nattoo na la ba nga ñëw fii duñ liggéey, am na loo xam ne ñun dañ la ko war a warlul. Loolu c'est le minimum, loolu lu gën a tuuti. Maanaam war na laa war a warlul la loo xam ni booy dem nga gànnaayoo ko yëpp ko si kër, ndax bu ëllëgee booy ñëw ah man de bàyyi naa sama waa kër, bàyyi naa leen lu mën a lekk, kon da nga mën a yendu fii, mën a liggéeyal Yàlla. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Gis nga perkaal yi, léeg-léeg nit ñëw fii indi fi loo xam ni da koy sarax laa koy tuddee, parce que ay 7 mètre, xam nga jamono ni mu tëddee rek. 7 mètre, 7 mètre, 7 mètre. Su boobaa itam maanaam di nga gis liir bu jógee hôpital boo xam ne dafay lottu lool. Parce que nee naa leen lu tax ñun suñu liggéey mënta yomb. Ñun xalaatuñu dagg 7 mètre di ko sànge néew. Parce que 7 mètre am 7 yaar la gaa yi tuddee 7 mètre. Booy xool bis bii, 42 yaar la di 35 mètres, boo koy xool 35 mètres la.
35 mètres.
Waaw.
Ñaari 35 mètres.
Waaw, parce que booy xool nii, moom la ñu affiché fii, gis nga. Mooy affiche bi nii.
42.
Gis nga affiche baa ngi nii, gis nga. Gis nga lii, maanaam boo jëlee yaar na tuddee ko mètre, problème am na. Parce que bu néew ñëw rek nga tagg juróom-ñaar rek fas yéene ko sànge, di nga seen tànk ba taay wala nga seen yaram buy feeñ di néew. Te ñun loolu ñaan nu Yàlla mu ñuy dal. Moo tax bu ñëwee lu le minimum juróom-ñeent dañ koy dagg balay dara teg. Suñu waree yokk yokk, bu defee ñoo xam ne lii moo des, ñu def ko kaara wala ñu def ko mbaxana wala yooyu. Parfum yi dem du ñu joxe, bu ñu ko solee nii, duñ la jox benn butéel. Ñi fiy ñëw seen na dañ la jox ñaari butéel yoo xam ne boo demee moom nga yóbbaale sa pare, bokkul ak li ñu sang néew bi fii. Kon loolu kooku wutul si lu muy def loo xam ni da si yaxantu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, da koy jox seen borom rek. Te ginnaaw lii ñi dem ñoo ko moom, kon da leen koy delloo rek.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax.
Man ma bëggoon a xam parfum yi nan nga leen koy utiliser, comme ni ku faatu. Nan lañ koy.
Waa kay, gis nga parfum moom, maanaam lu ñu gën a taamu mooy boo xam ne du am alcool, alcool ko du bare, waaye mu nekk gëtt gu neex boo xam ni misk lay doon wala yooyu. Léegi dañu sopp boo sangee ne ba pare nga laal ci barabu sujjóot yi, maanaam barabu sujjóot yi mooy loxo yi, jë bi, bakkan bi, mooy yi ngay laal booy sujjóot rek, ak óom yi xam ne day laal suuf, ak baaraam tànk yi ngay samp, yooyu mooy barabu sujjóot yi. Yooyu da nga siy laal parfum. Boo ko mënee nga boole si wëtteen, nga xeeñal ko si, jël xarante baaraam yi def si. Loolu lu fay jëkke. Lu ko ñaareel moom mooy mbalaan bi, boo amoon pompe yi da nga ko si def, nga pompe ko si mbalaan bi ba mu xaj, parce que nu kii la da nga koy suur ak cuuraay ak yooyu. Waaye comme que yii moom mën na taxaw taxaw boobu, maanaam da ngay jël parfum bi nga sotti ko si mbalaan bi ba mu xeeñ lu neex daal. Bu demee fee itam, buñ ko defee si kër gi, dina joxaat ñaari butéel yoo xam ne boo demee moom ngay sotti si kaw mbalaanam ba ñu soog a koy denc. Kon parfum yi xam ne day am solo.
Te xet gu neex dafa baax si.
Xet gu neex, waaw, foo toll. Waaw, ndax dañ ni xet gu neex moom daanaka moom bokk na ci at yi malaaka yi amuñu bànneex, waaye xam nañ xet gu neex daal. Waaw.
Te damay laajte, des fois da ngay gis néew boo xam ni day jëm mag, maanaam buy ñëw, maanaam tëraay bu yàgg bi mën na dem ba indil ko melokaan goo xam ni sax yii dafay aajo yu mel nii.
Waaw, dëgg la. Maa ngi koy wax Abdou mii rek, xam na Abdou moom léegi moom am na du habitude boobu sax. Maanaam néew moom bu ñëwee rek, moom bu ko nee jàkk rek, moom dina xam lu ci war exactement. Parce que dina xam ni kii borom tëraay bu yàgg la, xaaral ma xeeñ, ma def lu xeeñ ci barab bi, jéem a jàkkal fi muy tëdd, mettre ko bonne condition ba loolu xet googu day dellu ginnaaw waaye du yokku. Waaw, maanaam bu ñëwee rek tey nga ñëw tëral ko noonu, amaana mën nga am loo naqari ndax da nga koo waajalul. Li gën mooy nga waajal fa muy tëdd, jëm fa sotti parfum. Boo ko mënee tëral nga tëral ko si ba sottiwaat ko parfum, soo koy taal clim bi. Su ko defee foofu moom lu fa dellu ginnaaw du jëm kanam. Bon, am na tëraay jàgg xam ne xëy na ngeen jéggal ma ndax dañuy jàngale rek. Maanaam yaram ba ci boppam mooy commencé di am soppiku. Su boobaa sax dina ànd ak xet goo xam ni la say war mooy ñi ko indi dana war a ànd ak xelul bañ fi toog di xaar ay suba sa ngoon ak suba sa tàkkusaan ak yooyu. Parce que xam nga ni kii moom ku ne war a taxawu la rek mu dem. Loolu moom lu jar a bàyyi xel la. Parce que da nga indi néew boo xam ne danaan def si glace, def si clim, Yàlla xam na yooyu du ko mën a dara. Parce que avancé na ba pare. Li gën mooy ñu jéem a fekkee suba la ñu jéem a toppatoo balay tàkkusaan wala tàkkusaan ñu denc ko. Buñ ko mënoon, man nag wax dëgg Yàlla soo ñu ma du ma si doxal, waaye dama si jox sama xalaat ñu bàyyi si xel.
Yooyu dafay dal nañu dal boo xam ne fii booba man nekkuma fi. Waaye ka ma fi bàyyi woon, xëy na erreur ba mu def mooy ba mu ñëwee amul sens xool ni li ñu ko indil kat am na xet. Dañ koo jox kayit rek. Kayit bi comme chef de quartier la jógee woon. Mu daal ko fi denc, midi la ko fi denc. Ba ma ñëwee man ko lu xew fii, mën ma am na ko fi nekk. Man ko ana seen numéro téléphone, na bàyyi na fi numéro téléphone. Maa ngi leen gisaat ci suba sax. Ba mu ñëwee fekk na néeg bi soppeeku ba yàgg ba fi kenn mën fi taxaw. Te loolu lu ko waral mooy ñàkk ay expérience, xam ne li ñu ma indil kat am na avancement. Ñaawoo seen borom ni leen lii ngeen fi indi yóbbu leen ko feneen. Waaye man mënu ma ko téye parce que itam li ma sama sang ba daan wax rek. Sëñ Mbàkke mu baax mi daan na ma woo na ma ni si waxtaan. Man ma kilim bi de dina metti. Ndax li tax muy metti mooy nit tey bu ñëwee ci ngoon bëggu fanaan. Te léeg-léeg sax ñu ne day yendu, mun ma ah kooku day metti. Amoon naa sax yéene ni ma man ak Mbaye Diouf moom mi ngi may dégg. Da ngeen dem ngeen toppatoo tuwaar yi fu ngeen koy mën a amee. Su ko defee yooyu mooy gën a jàppandi si, waaye kilim moom loolu du ko àttan. Te effectivement maanaam loolu kilim mën koo dékku. Parce que nit bu ñëwee tey wàcc tisbaar, ñu la ah day fanaan, da ngay utaal sa kilim. Muy daw fanaawaat ko. Léegi bu fekkee ni dañ ni 11 heures la, te obligé xaar leen ba ni ñoo nga soogee fay tilim, waaye loolu am na looy lakk si courant. Booleeg wàccaay bi loolu. Waaw, léegi nag ñi fi nekk moom daanaka dañuy tàqale rek. Bon, waaw.
Waaw, moo tax li may wax, social dafa war a gën a dugg ci margo yi, ndax soxla nañ ko. Nit da ngay jël sa alal di ko dugal ci leneen loo xam ne dalay leen ni ngërëmu Yàlla nekku fa. Nit jël na ba tàyyi jël alalam dugal ko ci ay fo wala ay caaxaan wala ñu tuddee ko ay bis, te lu la mënti tuddee ci bis bu mu mënti doon, lii ku ci bàyyiwul xel lu la neex rek mën nga ko def. Waaye fii de loo fi dugal nga jël ko sa alal dugal ko fi, wallahi azim, bis dina ñëw ñu fay la ko ba nga rëccu sax loolu jëloon sa alal yëpp def ko sax. Waaw, kon mbokk taalibe yi, kon loolu la ñuy soññee, di leen wax rek ni leen luñ leen loolu leen ñu indil, xam nga diggante 2 fan si leen dajale lii indi yëpp, te ñaan nañu Yàlla saabu yi tamit mu fi fexe bari. Lii tamit incha allahu rabi damay wax rek lu tolloo 10 doomu aadama wala 20 doomu aadama yoo xam ne dañuy volonté wu ni weer bu jot nan génne seen ñàkk daal di koy jël ñu def ko ci liggéey margo. Bu dee 20 doomu aadama yoo xam ne da nga may seetaan nga ni volonté naa weer bu jot dinaa dugal ci sama wërsëg pour li jëm ci liggéey bi, wallahi azim, soo ko volonté comme ni ngay jëlee di fayee say facture wala ngay jëlee di ko fayee sa leneen, nga jël ko dugal ko sa alal fii, barke Cheikhul Khadim doo ko rëcc. Te lépp loo xam ne jox ngeen ko, man su may ñëw maay paasal sama bopp. Oto laay jël te may ñibbi aller retour dinaa fay 15 000. Oto moo may indi ba ci margo bi. Sama déplacement yëpp man maa koy def. Ne la tax ma koy, dama koy def ngir jaamoo ko Yàlla. Kon yéen ñi ñëw di jël seen alal di ko ci def, boo leen gisee ñu leen koy wan, danoo bëgg a xam ni kat alal bi ngeen di jël di ko def ci liggéey bi, alal boobu mi ngi dugg ci liggéey bi. Ndax caaxaan taxu ñoo jug. Ñun ñi di wax ni ay professeur la, dañuy jàngale ci école bi. Man je suis un professeur en informatique. Boo gisee nag ma jublu armeel yi di ci def li may def, parce que dafa télé yi bari nañ ci, site internet yi bari na ci, mais c'est très rare nga gis ko volonté wu jël émission yi mel ni di ko teg. Mais bu ñëpp wanee ay caaxaan wala ñëpp di wane leneen, ay làmb ak ay kii, ay kii xeet, yeneen xeet, maa ngi tuub sax di ma tuddee, di wane leen, ñëpp di wane ay cas, maanaam nit am problème ñu fexe ko aggravé, ñëw indi si coow yooyu bu amee te du bàyyiwul xel lii. Léegi nag kon ñun, est-ce que ñun ñu ngi xalaat? Faaw kenn si ñun Yàlla seppi ko ni ko yow de yaay yor mission bi wane liggéey bu mel nii. Kon nag comme bu ma Yàlla defee so mission boobu, man day wax dëgg Yàlla kenn du ma si jëlee ku dul sunu borom. Te ñaan naa Yàlla, Yàlla bu ma si kenn jëlee. Ku ma si mayul encore ka encouragé mënoo ma jëlee si liggéey margo yi wala si armée yi, parce que loolu mooy sama mission. Beneen bi tamit, liggéey bi maanaam man maay ñëw di wane liggéey bi, waaye yéen yéenay seetaan. Waaye ku seetaan nga leer na ni sa Wave am na lu si ne, nga leer na ni yow mën nga ko dugal si leneen, yow fexeel ba jaayante mu sa ñàkk dugg fii. Te ndam li may ñaan Yàlla si kàttanu Yàlla, social bi day gën a yaatu. Te bu gën a yaatu, dinañ dem ba cimetière ak margo yëpp dinañ gis seen bopp si liggéeyu bi ñuy liggéey. Ndax ñii bu ñu xëyee, wallahi azim, fii la ñuy toog. Képp koo xam ne indi nga néew, ñoom ñoo lay taxaw. Moom mii mooy moom moo fi sang, moom tamit day sang. Mais da ngay gis amuñu effectif.
Am na pourtant nag normalement mairie yi war nañ am ay subvention yoo xam ne weer bu jot war nañ fa dugal alal. Loolu dafa yoon, dafa jaadu, parce que loolu dafa yaadu, dafa jaadu. Tabaski bu jot ñoom ñun dem, xam nga ñun ni ñu mënee kërti kërti lijjanti suñu bopp ba am suñu xaru tabaski. Ñoom fi ñu toog nii mënuñoo dem, parce que tey bu ñu génnee lijjanti seen bopp si marché yi wala feneen, bu néew ñëwee seen ginnaaw, kan moo leen di taxaw? Kenn du leen taxaw. Tey kii di sëñ Abdou mi, tey bu ma ñëwee si fajar moom laa ko fekk mu toog di xaar. Am na koo xam ne fii la fanaan. Tey ay mbokkam bi ñu ñëwee, buñ ko fi fekk woon, amaana duñ fi jëlee seen néew ba ko fay yóbbu. Tey moom mi bu demoon lijjanti boppam, daal di dem lijjanti boppam fu mu waree amee xaalis, bu ñëwee kon ku fi indi seen néew doo ko fekk. Kon nag ñoom dañ leen war a fekk si di leen dimbali. Kon waa bitim réew, waa réew mi ak képp ku may seetaan, maa ngi sàkku si barke Cheikhul Khadim, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu mënti am na nga ko dugal, te lu waay dugal si kàttanu sunu borom, man dinaa ko indi wan leen ko. Léegi nag xam naa tey lii la ñu indi. Gis nga ko, yéen a ko gisandoo. Indi nañ lu tolloog ñaari 42 yaar. Waaw, mu toll bu nekk ñaata mètre la sax? 35 mètres. Waaw, léegi nag ñu butéeli ñu indi ko si suñu sang ba lañ sa def Serigne Saliou. Su ko nag soppe Serigne Saliou yi ñu ngi sàkku nag ngir butéel yi bëgguma mu fi manqué. Man moom yi am naa sens boo xam ne jëflante naa ak Serigne Saliou, barke Cheikhul Khadim, ba si jotaay mujj. Ñun tamit xam nga tey maa ngi ñëw jox la xasida wakaana, te démb damaa gént xasida gi, wallahi azim, di ko jàng ak lii mu sas bi. Wallahi azim, bi ma ñëwee jox la wakaana ni la man damaa takkoog moom.
Ma ni ñaar laa xam sama àddina: sëñ Saliou, sëñ Mbàkke Daba Sarr.
Muy wàcc lu yàggu.
Waaw, mu yàqu lu yàggu. Waaw, ñooñu da laa sëkkagul sama loxo ni aslamtu nafsi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ma ne ko loolu.
Waaw, loolu moom taw feex la.
Macha Allah.
Xam nga wax ni sax damaa xaw a yëngal tuuti.
Waaw, ñëwaat.
Ndax butéel bi.
Waaw.
Xoolal, ma demee marché gis sang bi. Moom laa jëkk jël teg ne. Ni lii moom xam la koy manqué, waaye daf moom borom day yërmandem neen.
Wallaahi wallaahi.
Kon nag li ma waxee dañ koy dégg noonu.
Dëgg la de, wallaahi. Man bi nga wooyee ma ni ma bi ñu def photo sëñ Saliou, damaa mayaat courage, mayaat ma gën a Pastef. Xam nga dama si naroon jënd kii, mais damaa mujj dolliwaat lim bi pour mën a fexe ba nit ñi mën see gën a jot. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim, suñu borom gën noo doolil tawféex, defal ñu jàmm.
Waaw. Kii ñëw nii.
Waaw.
Mooy Abbas.
Abbas, Baye Abbas Abba, waaw, Baye Abbas Mbaye. Baye Abbas Mbaye moom mooy gas fii. Baye Abbas si barab ya, ñëwal ñëwal nii. Baye Abbas, ñu ngi lay siyaar. Waaw, naka yi tey?
Ñu ngi sant borom dëru.
Waaw, moom yow moom jëloon nañ la émission si gas bi nga nekk fële. Liggéey bi foofu noo koy dundee foofu noonu?
Waaw. Liggéey bi de moom liggéey ngir Yàlla ak jëmmi borom dëru rek. Ak jëmmi sëñ Mbàkke Daba Sarr. Waaw.
Ndeysaan. Waaw, sant rek. Kon looy soññu mbooloo mi?
Xanaa ñu fas yéene jaamu Yàlla rek te ànd ak borom dëru ak sëriñ bi. Waaw. Te mooy lépp lu naka sa du noonu ñu moyu ko. Waaw, loolu daal laay santaane.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Sëñ Abdou nag dana am ay question yoo xam ne da tey xam naa ne lii lu yéeme la nag. Est-ce que sa mus na am nga dajale ay doomu aadama yi yëngu si margo yi, ndax jëmm ji képp ku fi ñëw moom sëñ Ale moo lay taxawu si wàllu papier, lépp lu war si yow moom la ko suñu borom di jagle fii si armée Margo Daaru Marnaan. Jëmm ji nag tamit moom wàllu kii bi, wàllu taxaw bi, sangu beeg yooyu, seen accueil bi, yooyu yëpp mooy seen Abdou. Seen Abbas Mbaye moom mooy yor wàllu gas bi. Comme képp ku faatu rek moom si moom bu ginnaaw boo jógee fi fee moo la fay taxawu. Man nag li ma lay laaj mooy si taxawaay yi ngay taxaw si doomu aadama yi génn àdduna, maanaam yëg-yëg bi nga si am si nit buñ la ko indilee nga xam ni kii mënalutu boppam dara, nga war koo tiim di ko sang.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di siyaare sëriñ Mountakha Bassirou, di ñaanal mu yàgg fi lool, ak sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ne mooy xalif borom Daaru Muxti. Di ñaanal sëriñ Mbàkke Abdourahmane, di ñaanal sëriñ Koso mi nga xam ne moo ko wuutu ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw ci dëkk bi. Ñun nag ñuy ñaan ci Yàlla yonent bi ak sëriñ Tuubaa, di sant tamit suñu aale mi nga xam ne mën nañ fekk fii, ndax moo nu teete ci lii, teete bi tamit ñemee nañ ci, ndax danoo boole sëriñ Mbàkke Abdourahmane mu woonu wax nu li ci ne, ñu fas yéene koo jëfee noonu itam. Bu ñu ñëwee itam, bu fi nit ñëwee salaamaaleykum digg, ñun dañoo fas yéene dalal la, dalal la ba sam xel dal, wan la ñi nga xam ne nañ ko programme boo dikkee ñu ubbi la, wan la ne lii mooy clim bi, fi lañ koy placé, defar bu mu jekk. Soo aajee takkaat tànk yi ñu takk ko, soo aajee takk loxo yi dañ ko takk, soo aajee jubbanti bopp bi dañ koy jubbanti bopp jub kocc. Ñu xool bu fekkee am na benn defo tam dañ bala muy dem dañ ko xool ba xam indaale na defo boo xam ne si bu fi yàggee dana yàqu wala du yàqu. Dañ ko xool, bu ñu xoolee gisuñ ci loola, dañ ko defar mu jekk, tëj ba mu àgg, taal clim bi upp, ñu génn jox leen, ñu jox la carte d'identité wala këyitu dese bi boo xam ne lii moom Ñoo mooy seen garante. Ñu indi teg ko. Suñu àll la ñëwati dañ ko présenté ne ko lii kat nii lañ ko indi, nii lañ ko defaree. Jébbal ko ay kayitam. Mooy mu xool la ca war, saytu ba ca war. Mu defaral ko, defal leen ko ni ñu ko bëggee. Ñu ko jébbal seen borom, ñu ko Abbas mi nga xam ne moo ne ci armée mu toppatoo ko, defaral leen ko mu jekk.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal.
Macha Allah. Ba ban bis nga mos a tiim nit di ko sang, am fu mu la yóbbu fu sori si melokaanam, si lépp daal?
Waaw, loolu de moom Yàlla dogal na dañ cee yàgg, ndax suñu waajur moo ci newoon. Jamono yi sëñ Abdourahmane, suñ bàyyi ñoo fi neen di gas fii ci armée yi. Dañ daa gasal mu néew mu àgg, te duñ ci laaj ñaar dërëm. Toppatoo ko ba mu àgg, ba na mu war jébal ko suñu borom, te duñ ci laaj ñaar dërëm, mosuñu ci laaj ñaar dërëm tam. Sama baay bi nga xam ne mooy sama rakk baay Cheikh Diba, moom dëkk bi yaakaar na ko daar man ku demal xam na ko. Moom wàllum loolu moo ci yoroon, moom ma ginnaaw moom ci gën a dugal ci biir. Moo ñu sànn mooy na ak ànd ñuy gas. Bu paree mu jox ma jaasi, ma jël dugg ci biir pax mi, jekkal pax mi ba mu jekk. Toppatoo ko ba xam ne li ca war lépp, ba xam ne ba paa yi xam ne ñoom la Yàlla muy Baye Mbaye Diouf ñoom ñu fi ne ak Baye si Baar si ñi xam ne ñoo wutu ñooñu. Ñoom it ñoo ma gën a teetawaat ci yow. Heure lu fi am boo xam ne ku fi bàyyi ko dana ma woon ne ma kaay dafa, kaay dafa pax mi ci digg, pax mooy pax mi ci digg mi xam ne mën nañu ko dugal, maa koy defar.
Dëgg la.
Ba ci ma Yàlla jégal ci wax ci ba kii fi bàyyi ko bu yàggut. Xalifa yu baree bare ko.
Waaw.
Waaw, ma xam ne ma borom kër yi xam ne ñu dëkk bi, ku fi bàyyi ko kër gi ci digg ba, man maa koy jekkal ba mu jekk.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu itam Yàlla dogal na.
Macha Allah.
Am naa ci lu ma ci suñu borom defal ba foofu laa jógee ba ñeme lii ba ñeme lépp.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, kon xam naa Sëñ Abdou, boo gisee tamit mbokk taalibe yi, boo leen gisee ñu leen di wan lii, maanaam nit dara yi waru koo ump, dafa war a xam lii, ndax lii duñ koy jege. Yéen ñi mënoo leen ñëw fii, waaye bu leen ko wanee di ngeen xam ni fii mooy dëgg, di ngeen xam ni fii mooy taw moo war a bàyyi xel, waaye fii nag moo war a taxaw def jàppale. Xam naa nag fi ñu koy tënkee rek muy bàyyale mooy dama lay laaj ni la comme accueil yi ngay def si tàgge yi lay tàggee si nit yi faatu, yan xeetu tàgge yoo xam ne nit ki génnee na si àdduna ñu wan ñu tàggee la ko te mu tiis la lool sax.
Ah, xam naa ni dara du ma gën a tiis sama sang ba de, sëñ Mbàkke, ndax damaa bett lool, ndax woon na ma woon loolu. Waaw, loolu moom lu ma jële kaw la, moo taxit ba mu jógee ak tey, maanaam mën naa jàpp ne dara bettatuma. Waaw, man it daanaka da ngay naan tax na ma gën a ñeme it, ndax daan na la woo ba nga ñëw. Du la doyee lu dul soñ ñaari soñ yi, góorgóorlu si barab ba ak jàkka ja. Man mii damay nodd, te su ma saan toog lu yàgg déglu itam dina la wax lu tax dégguma la. Li ma la ko waxee woon nag ci barab bi, maanaam xam ne ka sëñ Abdou waxee rek ak sëñ Abbas mi, maanaam li ñu gën a taamu mooy barab bi ku fi ñëw rek aw tiis nga fi ñëwee. Maanaam da ngaa jël sa mbokk aussi na ko yóbbu ndégg ko te ay dawlu mënta ànd ak nga mën ànd ak nga am ko naan bànneex nga àndal, kooku am rek naqar nga àndal. Kon nag li mu la ko waxee nii rek, akay moom jaral nañu lu nekk lu nu jaral, ndax dama leen fii moom kenn fu dolli ko naqar, dañ fa war dolli ko bànneex. Waaye ni bu fi ñëwee ànd ak naqaram ñëw nga teeroo ko xol bu tàng ak wan ko ni que wan ko ak show boo xam ni jaaduwul. Ah, loolu moom gën a loolu te ba boobaa itam man am naa fulu boo xam ni ak noo mën a toll ak koo mën a doon dinaa la wax ni ah nii moom duñ ko doxe fii. Loo ko ñaareel mooy itam dañuy gën a góorgóorlu rek ci dal, parce que doomu aadama mooy xool solo si yëpp mooy day am nag dal, loolu mooy maîtrise day ànd ak foofu toll. Te barab bi nag moo ko laaj, ndax tey bu nit ñëwee andi mbokkam, li la war mooy comme ni ko fi Abdou waxee rek, nga laaj ko kii lan la doon, bu la nee góor la, ngeen ko ah ndax am na kayit, mu ne am na kayit, fu mu faatoo barab sàngam, ngeen ko kaay mu ñëw, ngeen ko lu leen sëñ bi wax, mu leen na ngeen barab sàngam wala heure sàngam, nga orienté ko mu dem ci kii, mu dem ci kilim bi. Bu ko demee itam moom bala mu koy teg saytu yi jëkk mooy xool ko, dina xool baaraam yi, xool kanam gi, xool melo bi, lu si am sikk rek dina la ko wax yow mi ko indi. Ak seede yi ñëw ñu seede loolu. Fekkee ne moom am na loo xam ne dépassé na ko, Ah, li yoon mooy mu joxaat la seen néew rek, ne la kii daal ba boo jaar ak moom feneen, parce que mënu ma ko saytu. Man bi moo woowee téléphone, su ma waxee ne lii ak nii la mel, dama naan ko jox leen ko dem, parce que loolu mënu ma ko saytu. Mais fekkee am nag loo xam ne maanaam tey rapport boobu docteur la, su boobaa docteur bi moom confirmé nii la mel. Waaw, dañ koy daal di jël. Waaw, leneen li itam mooy.
Mooy cas de décès yi, mooy yi la tàgge yi.
Waaw.
Yaa tàgge yi lay faral di la tàgge.
Waaw.
Di la nit kat nii la doon def.
Waaw, xam nga yooyu maanaam day am, ndax léeg-léeg nga ñëw nit gis koo xam ne day sol loo xam ni yow doo ko ñemee xool, ndax da nga yaa boo ko laalee mu tilim. Mu wóor la ni kii tey si nii la dugg hôpital, nii la génne, ñu ne la kii kat da doon waxtaan, waxtaan ba àggul. Wala kii kat maanaam am na koo xam ne Casamance la jóge woon ndeysaan, ñu ni ko fa mu doon waxtaanee njaboot yi ba jox mi nii. Affaire bi yàggul lool, fa lañ ko fekk ne waaw, bàyyi lu muy def nii, ndekk dem na. Waaw, xam nga yooyu maanaam day dëggal ni suñu borom naa du ma ñëw fi lu bett, da leen bett. Maanaam ñii di añ, maanaam loolu day am. Kaa yooyu day am. Waaye su boobaa maanaam xëy na ñu muy jaaxal mooy maanaam ñi nga xam dañoo jël àdduna rek yanu ko. Jàpp duñ fi jikko, ndax suñu borom maanaam dund ak dee moo gën a gaaw taal lamp ak fay ko, contact bi tak tak. Dund ak dee gën a gaaw. Kon day gën a tax ñun ñu nekk fii di ci yëngu, ñu gën a bàyyi xel lu mel noonu rek fu ñu toll.
Kii indi woon yaayam hôpital.
Waaw, xam nga nit ñëw na fii, jóge njaareem gi di seet si yaayam. Yaayam moo ko indi si morgue.
Di seet si yaayam hôpital.
Yaayam ji si mbokk ñii ñu sant jum.
Waaw.
Yaayam moo ko indi si morgue bii.
Nan la doon ko seet si?
Maanaam yaayam dafa tawat, mu koy seet si. Moom ba muy ñëw moom xëy na am nag tànk boo xam ne tëralu ko def ko lenn. Waaye ba mu ñëwee moom malaise mu am foofu, ñu yan ko dugg hôpital, ba mu boy dugg hôpital la faatu, ba médecin bi defee constat fii la ko yaayam ànd ak ñu mu doon kii indi ko fii si morgue bi. Ngay xool yi cas yu mel noonu du fi jeex nag, du fi jeex. Yooyu yu bare bare la, bare la. Waaw, yooyu yu mel noonu nag maanaam lu lay yow lay jàngal rek, yow mi nga xam ni yow yaa nekk si lii di yëngu, nga man mii di wax ak yow sama neexoon, est-ce que dama tëral fii sax tey, est-ce que tey mën na maa rëcc bés bi tey? Ndax man saa yi ma xëyee li may jëkk xool mooy taabal yi, kañ laa fi tëdd, kañ la may fi wàcce, kañ la may dugal fee, kañ la may yóbbu fee. Yooyu boo koy dund nag àdduna moom daanaka nag doo ko yanu. Waaw, loolu rek la.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay.
Waaw, loolu rek la.
Waaw, loolu rek day na soññe saa su ne ngay bàyyi xel, ndax sëñ bi bi mu doon wax, Sëñ Tuubaa dañ doon ko wax dee nan lay nan nga ko ñu war, mooy li mu doon wax njaareem. Ku nekk ni ko dee nan nga jàppe ni lan moo gën a nan la la war a dikkee. Waaw, ñi naan faaw nga feebar ba mu tëdd ba amatuñu yaakaar si yow, wala nga dem ba jëm mag, wala nga dem ba jëm mag. Am na ñoo xam ne su ma yendoo dima fii ni mu ne ko deedee mi ngi mel ni saa jàppal ni saa boo noyee, ah, noy bi mën na bañ a dellusiwaat. Loolu rek ab jàngal la. Saa benn noyyi boo def rek jàppal ni beneen noyyi mën na see bañ a tegu. Kon nag loolu ku ko bàyyiwul xel rek maam na nga def lu la neex. Kon nag social bi mi ngi nii, barki démb leen fi ñëw, tey nag lii nañu indi. Kon dañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim ñu gën a yokkaat pas-pas bi, moo gën a yokkaat pastéef bi, ndax fii ñu nekk nii ni naan dëgg dëgg si néegu dëgg mooy fii, ndax xam na ni bu la fi xasee ba tëral fu ñu lay yóbbu mooy sa kër gu mujj. Waaw, kon fii nag ku ko bàyyi xel rek maam mën nga nekk si lu nekk, waaye Yàlla na Yàlla xiir si lu baax te musal ñu si pexeb noonu, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla muccal. Tamit di soññ ñi nekk si kër yi ñu fexee nekk benn, ñi nekk si kër yi nañ fexee juboo, ndax ku nekk Yàlla moo lay booleel kii nga war a bokkal, kii nga war a dëkkal, kii nga war a nekkal. Defante lu bon wala waxante lu ñaaw, sosal nit ki, bañ nit ki, yooyu yëpp àdduna la yem. Bis boo génnee àdduna loo noonoo noonoo nit ki bu la ko tàggee nga yën ndeysaan nga yërëm ko. Kon nag bu ñuy dund war nañ am yërmande suñu biir, buñ ko defee rek wallaay asim dinañ am jàmm, dinañ am tawféex. Loolu moom dama koy soññe chaque jour, nañuy bañ ci dem si sëriñ yi di yàq doomu aadama yi, nañuy bañ di dem si sëriñ yi di waxal nit ki loolu, defal nit ki loo xam ne dalay leen àdduna mën na see yàqu, te loolu lépp alalu àdduna moo ñu koy jaral. Te nag nan bàyyi xel loolu, ku nekk sa wërsëg rek bis boo dundee si sa dund lépp Yàlla dina la ko jox, bis boo faatoo sa wërsëg rek dalay topp ba sa bàmmeel. Nit am na ñoo xam ne bu ñu faatoo la leen seen wërsëg di feeñ. Am na ñoo xam ne seen dund dina am wërsëg de, mais wërsëg yi mi ngi leen fekk. Te am na ñoo xam ne bu ñu génnee àdduna, ñaan yi leen di ñaanal ak tawféex gi ñuy def si ñoom ak taxawaay bi ñu am si ñoom, loolu bokk na si xeetu wërsëg yi. Kon wërsëg du dafa bari, dafa yaatu. Kon nag ku nekk la la Yàlla jagleel na nga ko yéene, Te yéene ñëpp jàmm, ku yéene ñëpp jàmm rek am jàmm. Kon nag tey nag ñu ñëwoon fii si àllarba bi tombeek le 6 mai 2026, waaye Yakhine TV ñëw si Margo Daaru Marnaan fii si Touba, ñëwoon nag indi liggéey bi ñu dajale muy perkal bi ak lokkoloñ bi. Incha Allahu rabbi, si kàttanu suñu borom, ñu ngi soññaat mbooloo mi ñu gën a def pas-pas. Tamit man li may ñaan, tabaski bi ñëw na, man mën naa man ni may def ba am xaru tabaski mën naa ko, ndax maa ngi liggéey, macha Allah. Waaye ñii nii dañ leen war a bàyyi xel. Te maa ngi sàkku nag si barke Cheikhul Khadim, nañu fexe ñi am volonté, am alal, am xéewal goo xam ne dala leen nga yëkkati 100 000 francs wala 150 000 francs, jël ko nit xar mi de maa ko baaxee diw si yëngu si yëngu. Loolu boo ko defee, wallahi yiw bu gën a yiw am yiw boobu maam gënu ko, amul lu ko féete kaw. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Man ne képp koo xam ne jaayante nga pour xaru tabaski, nga wax ni lii kat maa ko fas yéene def, wallahi azim ma jënd ko wan ko ni ko kii nga ko jox teg naa ko si loxoom, ndax lu ma lépp loo leen joxe télé baa ngi nii te du leen rëcc si kàttanu suñu borom. Yakhine TV mi ngi noonu di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Ngeen di continuer nag di participer si liggéey bi, affaire bi di gën a yaatu. Di ñaan Yàlla ngeen abonné tey partager, liggéey bi di gën a yaatu. Jërë ngeen jëf, macha Allah.